Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Eyaina maimofa ino kaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan Maimouna Diallo nee na Grand Yoff seul. Waaye mi ngi noonu, Fourrière a ngi noonu ndeysaan. Ñuy def dernière vidéo yi ak dernière réglage yi. Bécaye tamit mi ngi ne ci kosam.
Waaye ñu félicité waale Mor Diouf borom bés bi, di ko ñaanal réussite totale ndeysaan.
Mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi.
Ñaari xale yee ngi noonu ndeysaan
Arbitre baa leen ni wax li règlement yi nangoo lim bañ.
ak Fourrière. Ñoom ñaar kenn ku ne da ngaa wane ginnaaw la ay tegtal yu leen jox la.
Lu leen wax règlement yi lim nangoo lim bañ. Dañuy xëccoo place, ku ci nekk da nga ne da ngay boot sa.
Waaye ndeysaan maa ngi nuyu suñu xalaat TV.
Waaw, Saliya Vision ñu ngi leen di fay.
Waaye di nuyu tey ndeysaan Sénégal Info.
Waa Saliya Vision ñu ngi leen di fay.
Waaw, gis nga
Waaw, mi ngi noonu, ku ci nekk bër nga sa cumbukaay.
la ay
Ku ci nekk bër nga sa cumbukaay kon.
Fourrière ndeysaan entraîneur ba entraîneur ba koy wax ndeysaan.
Ndax Bécaye dañ ko waxoon, xam naa ne bootal cumbukaay Fourrière loolu lañ jéem a xëccoo.
Ndeysaan Fourrière
Waaye Fourrière am na luñ ko sibi woo di ko joxaat.
ndeysaan gis nga lu koy benn moto weex xama perkaal doon ñu ngi koy takkal ci ndigg li moom Fourrière.
Cee galaaj.
Tey lamb ak lu mu lamboo xale yi ngi noonu
Préparation mystique yàgg na.
ndeysaan. Arbitre bi nee na bëri baa ko
Nee na ko demal.
mbokk yi, li ma nekk grand combat, grand combat ñu doon waaj ay weer, ay jour, ay semaine. Nee naa la ay seconde ci des ñu xam.
Ñu ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan. Di dox ci diggante
Ndeysaan ñaari bëri
Bécaye bu Grand Médine, waaye Fourrière tamit ndeysaan bu Grand Yoff mbooloo.
ay bi grand combat.
Ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre bi wax na Bécaye ndax xëpp sungu fi mu yor.
Encouragé la joor
Ñoom ñëpp ku ci nekk la nga yoroon su sa loxo wàcce nga ko.
am na lu muy def moom lañ jàkkaar,
Arbitre baa ngi laaj ba xam pare nañ.
am na lu muy def moom Bécaye.
Bécaye ngay tubu suuf, def na étoile la def, tubu étoile bi def ko ci biir ngemb li. Arbitre baa ngi laaj ba xam pare nañu.
Ndeysaan grand combat, grand combat.
Grand combat bi arbitre sifflé na, waaye Fourrière ngay arrière, ay ngay arrière di ñaan, ma ngay arrière, ma ngay arrière ba du génn saako yi, ba du arrière ba génn saako yi, ba du arrière ba génn saako yi, ba du arrière ba génn saako yi, waa arrière ba génn saako yi. Arbitre bi woote na ko, arbitre bu ñëwee jox ko avertissement. Waaye lii yëpp ci ay tettal la bokku, ay tettal yi cey maara yeeg tettal yi. Waaye mi ngi noonu ndeysaan, di wax mbokk internet yi ngeen abonné bu baax seen chaîne bi Suñu Xalaat TV, tey bës ko notification yi ba suñu dugalee vidéo nga mën di ko jot bu baax. Fourrière ngi noonu, jot na benn avertissement. Bécaye kabar na ko, Bécaye ngay kabar, Bécaye ngay kabar ya attention. Bécaye changé na pied bi mu tegoon, droite la tegoon, waaye changé na ko def ko pied gauche. Attention Fourrière, Fourrière ngi dox ci kawam, Bécaye ngay arrière tuuti. Taxaw nañu ñoom ñaar, ña ngay lewtoo,
Ak Bécaye ndeysaan,
ñoom ñaar ña ngay lewtoo,
ak Bécaye ndeysaan,
ñaari mbër yaa ngay lewtoo ndeysaan. Bécaye moo féetee ndeyjoor, Fourrière moo féetee càmmoñ.
Bécaye ndeysaan. Bécaye moo nekkee à droite, nekkee à gauche ndeysaan.
Ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Arbitre baa ngi leen bëre leen, arbitre bi leen bëre leen ndeysaan.
Supporter yi kenn
Di wax mbokk internet yi abonné leen ci suñu chaîne bi Suñu Xalaat TV, moo xam ci Facebook bi la wala ci YouTube bi la, waaye yéen a ngi am en direct sur la chaîne ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Waaye combat baa ngi noonu, grand combat bi ci biir géew bi
abi nee leen bëre leen.
ndeysaan. Bécaye
Bécaye ak Fourrière ndeysaan.
2 ak Fourrière, ñoom ñaar ñu ngi ci biir géew bi.
Lii ma gis nii combat bi njàmbate lamb ji jeex.
Ku ci nekk pied gauche nga jiital. Combat bi ma nar a gis combat bu nar a gaaw la nar a doon.
Ay la ngay la
Bu ñu jàppante gëm naa ne jël am ci, ndax ñaari ndaanaan ñoo daje, ñaari ndaanaan
nee naa tey nga nar a gis diggante Fourrière ak Bécaye.
ndeysaan.
Fourrière ak Bécaye ndeysaan.
Fourrière dagg na leetoo bi, Fourrière dagg na leetoo bi.
Dara lu xew
Abi woo na leen ci digg géew bi.
lu xew ak day wax
Abi baa leen jox avertissement verbal, jox na leen avertissement verbal, sifflé wa Sifle waa na génn seen diggante ndeysaan.
Ndeysaan. Bécaye nee naa leen moom lañ jàkkaarloo, Fourrière moo ñëwoon ginnaaw.
Yéen a ngi jàkkaarloo Bécaye, waaye Fourrière moo leen wan ginnaaw. Ku ci nekk da ngaa boot sa cumbukaay.
Ay xeetu tegtal yi leen jox la.
Attention, Fourrière gëdd na léegi taxawaat.
Laay la xëy la nee naa la bu ñu jàppantee laa ma ja jeex.
Attention, ña ngay gaawal léewtoo ba ñoom ñaar.
Jàppante bu laa ma ja jeex.
Fourrière mi ngi teg, Fourrière mi ngi teg par benn pas. Bécaye taxaw na, tubb na suuf ndeysaan.
Abi nee leen bëre leen.
Habib nee na songoo leen, dañoo war a songoo. Attention, Fourrière wàcc na ba ci suuf jugaat. Da ngaa bëgg a nax, day nappee, waaye Bécaye nee na ko man du ma ragal.
Ay xeetu nappe la la
Ñoom ñaar a ngi noonu ndeysaan.
Harlem bi ndeysaan. Xale Harlem moom Bécaye ndeysaan.
Diggante Bécaye,
Mbokk yi mu ngi jóge victoire la am.
diggante Bécaye ak Fourrière, ñoom ñaar ñu ci biir géew bi,
Fourrière ndeysaan.
ñu ci biir géew bi. Arbitre bi atte na leen.
Jël avertissement.
Fourrière, Bécaye jël na benn avertissement.
Dañuy jël avertissement. Bécaye am na benn avertissement.
Fourrière jël na benn avertissement, boo ko boole mi ñaari avertissement pour Fourrière.
Waaye Fourrière am na ñaari avertissement.
Bécaye am na benn avertissement. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Mais mun a jàll, maa ngi lay attention.
Ay la xëy la door na léegi.
Door remise la. Attention, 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 Bécaye dox na ci kawam.
Bécaye daa bëgg a fay.
Bécaye ngi dox ci kawam. Loolu la bëgg, lan la bëgg?
Bëgg a fay ji.
Bécaye Fourrière, Bécaye Fourrière, Bécaye Fourrière.
Boo demee xam est-ce que boo demee xam na lu fa ay lalla
Abi mi ngi naan Fourrière taxawal. Attention, attention, Bécaye lan la bëgg a def?
lalla Bécaye li nga def baaxul.
Dama jël ko.
Jàppante nañ.
Attention, génnaan na.
Jubloo ay bii ko ba bëgg a jub waaye Bécaye li mu def
Laa ilaaha illallaah, Fourrière da ngaa bëgg a jubloo, waaye ndeysaan, attention, jël na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallaah, Bécaye daan na ko. Bécaye daan na ko. Bécaye daan na Fourrière.
daan na Fourrière jël
Bécaye daan na Fourrière, jël bu amul benn werante.
xool ma xale sel.
Benn song la ko song ndeysaan. See jël ba rëy na, jël ba rëy na.
Ay la xëy lalla mo
Bécaye daan na Fourrière.
daan na Fourrière jël ba rëy na. La ilaha illallah.
Bécaye daan na Fourrière ndeysaan.
Ay waay.
See te jël ba rëy na, jël ba rëy na, jël ba rëy na ndeysaan.
Xoolal ma xale parcelles yi. Bécaye nee naa la xale bi na ko lambu bàyyi.
Benn song la ko song daan ko ndeysaan.
Xale bi na ko lambu bàyyi.
Te ay Bécaye ngi noonu ndeysaan.
Bécaye ndeysaan. Bécaye moo ñëw ci Fourrière ndeysaan.
Ñëw di
Ndeysaan lambu la.
lamb la,
Bu jeexee jeex na.
lamb la ndeysaan.
Nee naa la bu ñu jàppante.
Bécaye daan na Fourrière, jël bu amul benn werante. See te jël ba rëy na, jël ba rëy na.
Moom Bécaye daan na jël ba rek.
Benn song la songu ndeysaan, benn song la ndeysaan. Bécaye ngi noonu ndeysaan, Bécaye ngi noonu ndeysaan, ñëw di jégalu supporter yi.
Bécaye gi noonu.
Bécaye cey lamb, lamb jee dee waar.
Génn ndeysaan. Lamb la. Li nga waroon yëpp def nga ko ci lamb moo demee nii.
See te Fourrière ngi noonu ndeysaan di génn géew bi. Cey lamb, cey lamb moo dee waar.